Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu Info Réew Mi, dañ leen ko faral defee saa su ne ci jamono ji rek. Mu mel ni tam yaakaar naa ni itam yéen a ngi rafetlu seen jotaay. Ñu dellu siwaat fii nga xam ni moo di ci diwaanu Wakaam, Cité Avion, fekk siwaat fii jëmm ju baax jilee di Serigne Saliou Cissé. Ñu di ko santaat bu baax a baax, saa borom itam màccal ko ci wàllu ñaan asrar, waaye itam ci wàllum pàcc. Boo leen ñëwee ba ci pharmacie Moussa, waaye itam ñu xamee ko itam ci pharmacie Mame Seynabou Diagne, moom la ñu dalalaat tey, dellu siwaat fii tey ci weeru shahru Ramadan al Mubarak, fa seen am ak moom jotaay tey. Serigne Saliou Cissé, ñu ngi lay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mouhamadul Amin, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman yi, di nuyu ñi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom, di leen wax ne bismillah fii ci Wakaam. Ñu ngi wax ne rek képp koo xam ne soxla nga ñi ngi dëkkee ci Wakaam, Cité Avion, en face pharmacie Moussa. Ñi gën koo xam ci ñi waaw ñi gën koo xam ci pharmacie Moussa, ñi bind ci nag pharmacie Mame Seynabou Diagne. Soo ñu soxlaa ci réew mi wala ci bitim réew, boo ñuy wooyee ci numéro téléphone yi nga xam ne Mouhamadul Amin moom ngay joxe, mooy 77 734 36 37, wala nga woote ci 70 715 74 52, wala nga woote ci 720 57 26. Boo ci woote rek da nga jot, même bu fekkee da ngaa yore WhatsApp wala nga yor Imo wala nga yor yu demee noonu yëpp, surtout ñu nekkee bitim réew, incha allah ngoon gi danañ ma gën a mën a waxtaan bu baax baax, incha allah rabbi, Mouhamadul Amin.
Tabarkàlla, jërëjëf Sëriñ Saliou Cissé, di la santaat tam ni ñu ko waxee saa su ne, suñ la soxlaa itam nga may ñu jotaay bi lee, rawatina itam ci weer wi nga xam ne moo di weeru shahru ramadan al mubarak, mu nekk loo xam ne dëgg la, wax dëgg yàlla, saa su ne dama naan la coono gu ànd ak bànneex rek la. Sëriñ Saliou, ñu daal di ñëw ci wàllu xalwatu laay ubbeeg yow. Man ndax man saa su ne fu nekk rek laay kupp di ànd ak yow.
Dëgg la.
Yow it mel ni tabarkàlla da nga am jagle lool ci wàllu xalwatu. Kooku moom ñu bëri dañ la koo seedal. Sëriñ Saliou, mu bëri nag ay secret yu bëri yoo xam ne dafa nekk ci biir xalwatu. Balaa ñuy xalwatu mooy lan, ñu ko xamante ni jamono bi moom ñu ngi dégg tur bi rek. Xalwa, xalwa te xam
Xalwa buñ ko waxee mooy ak wéetu. Mooy nit ki day wéet, wéet goo xam ne day wéetali ko yàlla jamono bu nekk ci aajoob doomu aadama wala aajo bu mu am ci yàlla moom ci boppam, mu dugg xalwa. Mag ñi dañ daan dugg xalwa. Cheikh Omar Foutiyu dugg na xalwa, Mawlana Cheikh Ibrahim Niass dugg na xalwa. Mag ñi ñëpp d'accord nañ ne xalwa moom faju aajo, fajukaay aajo la. Te it mbir la moo xam ne képp ku fa duggal dugg ak aajo wala ñu duggal la ci ak aajo, insha allahu rabbi aajo boobu yàlla dana ko faj gën caa rafet ci fajin. Te loolu am nañ ci ay yoon yoo xam ne ñu ngi koy dugal ñu nekk fii, waaye ñu ngi koy dugal ñu nekk bitim réew, nga xam ne suñ ko dugalee ba génne ko ba génn, macha allah bi ko day mel ni dañ ko taxal. Waaw, dañ koy taxal, nga xam ne moom fu fépp fu mu demate rek ay mbiram dafay dox guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Sëriñ Saliou Cissé, kan moo yellul xalwatu? Kan moo ko yellul?
Waa xalwa Waaw, xalwa ki ko yelloo mooy borom aajo boo xam ne gëm na yàlla, gëm na ne mbir yi yëpp ñi ngi dépendre ci yàlla.
ñëpp la wala?
Ndax soo jàngee téere bi ngay commencé jàng ci wàllu xam-xam, ñu koy wax Laxdari yu, daf lay wax ne ñeenti xaaju cant yi yàlla moo ko moom. Nga ne ko ñeenti xaaju cant yooyu ban ak ban la? Mu ne la sant gi nga xam ne yàlla moo ko sant nit ki, yàlla moo ko moom. Sant gi nga xam nit ki moo ko sant yàlla, yàlla moo ko moom. Sant gi nga xam ne yàlla moo ko sant boppam, yàlla moo ko moom. Waaye sant gi nit ki moom sant moroomu jaamam, yàlla moo ko moom. Muy ñeenti xaaju cant yëpp, kon yàlla moo ko moom. Su fekkee nit ki toll na foofu ci gëm yàlla, nga dugal ko xalwa génn, amul sikki sàkka ne ay mbiram moom dafay gis résultat yu baax a baax, incha allah. Surtout nag bu fekkee ne jaar na ak fa mu war a jaar ak yow, kii dugg xalwa moom tam mu dugg xalwa xam ne liggéey na, mu leer ko ne am na ñoo xam ne nag dañuy dugg xalwa dugg nelaw rek wala duñ liggéey. Waaye xalwa fekkee dugg nga ci nga liggéey, mi ngi mel ne rek nga xëy yor sa taxi bi dugg ci dëkk bi di dawal. Boo dawalee rek am xalwa it, boo liggéeyee rek yàlla jox la. Ndax yàlla li mu yoree daf koy jaay. Waaw, boo duggee, boo ñemee kurus gi dëgg dëgg dëgg, ki war a def moom tam def li war a def dëgg dëgg, amul sikki sàkka ne aajoom dafay faju.
Alhamdulilah.
Même bu fekkee koy ñaan lu fatu la, yàlla dana ko jox fatu.
Alhamdulilah. Xalwa ci aaju nit ki lay dépendre ci nombre de jours yi, maanaam bés yi nga xam ne ñaata fan la nga xamante ni saa su ne si lay war a yem daal xalwa?
Waaw, xalwa moom mi ngi commencé ci benn fan.
Ci benn fan.
Léeg-léeg ma duggal fii nit xalwa koo xam ne damay xëy fajar, bu ma jullee fajar ba pare tëju dugg xalwa, bu ma jullee gee génn. Am na koo xam ne mën nañ ko defal 3 fan, am na koo xam ne mën nañ ko defal 5 fan, am na koo xam ne mën nañ ko defal 7 fan.
Am na ko 9 fan, am na ko 11 fan. Mi ngi tolloo nit ki ni mën a fayee rek, noonu lañ koy duggalee xalwa. Am na ñoo xam ne sax bu fekkee mën nañ ko dëgg-dëgg, dañ lay wax ne dama soxla xalwa, jox la néeg bu baax, préparé la lépp, nga dem tëju fa jour yi nga war a liggéey ba pare nga génnaat, incha allah ay mbiram ndox.
Alhamdulilah. Gis nañ ci wàllu xalwa tamit, léeg-léeg nga dégg tamit ñu bëri ci tur bi dafay mel ni dañ koy xaw a maanaam dafa xaw a diis. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la jëmm ji da doon tëju xalwa ba mu yàgg, xëy na jële fa loo xamante ni jafe-jafe.
Waaw, danay am, ndax nit ki bu fekkee ne maîtrise oo tur Yàlla, xamoo tur Yàlla.
Waaw.
Xamoo bi tur Yàlla bi mat ak bi manqué.
Waaw.
Xamoo bi damm ak bi damm, lu dul ne dangaa jël tur. Li gën a garaana mooy nga duggee ko talsam te xamoo talsam, xamoo tur bi fan la génne ak wala ban tur lañ ko jaxaseeg, nga jël rek di wirda. Am na lim boo xam ne soo ko ci defee, ndax doomu aadama moom moo amee tur, amee jëmm.
Dëgg la.
Waaye am na ci mbindee fi Yàlla ñoo xam ne amewuñ jëmm, tur rek lañ am. Ndax gis nga ngelaw tey dafay upp ni, mais amewul jëmm.
Dëgg la.
Da ngay wax ngelaw li rek mu di la kii, mais munoo wax ne ngelaw laa ngi nii nga di ko gis, déedéet.
Waaw.
Rawxaan doo ko gis ci jëmmu, waaye da nga koy woo ci tur mu ñëw.
Tabarkal.
Dégg nga, xuddaam da nga koy woo ci tur, waaye doo ko woo ci jëmmu. Léeg-léeg nag ma dégg ñoo xam ne dañuy jaxase. Am na ku ma dégg fan yi mu ne jinne ak rawxaan ak yëpp benn lañ, fekk duñ benn. Rawxaan mbir la moo xam ne da ngay mën a dagg xaatim, xam ni nga ciy dugal ak li nga ciy génne ak ni nga koy darboo ak ni nga koy jëlee tur bi. Soo ko defee rek nga gis ne heure boo bindee tur bi, Yàlla bind na jëmm ji.
D'accord.
Ñi nga xam ne sax dañ koo man bi ma koy jàng dañ ma wax ne même soo ko manee léegi-léegi rek yoon la nga bind ko sànni ko, wala nga bind ko bàyyi ko, ndax soo ko bindee rek Yàlla dafay bind jëmm ji. Mi ngi mel ne rek douche bi nit ki moo fa dem am lu mu fa def moo tax mu am sax, waaye su fa nit ki dematoon du am sax. Waaw, dem toilette ci nit ñi dem moo mujjee ku nekk ay sax, ndax ci dem toilette ci la Yàlla bindee rab boobu mooy sax bi, waaye su fa nit demutoon du fa am.
Doy na waar.
Rawxaani noonu la, yow yaay jël li nga bëgg jël, turu Yàlla yi nga bëgg, aaya Alxuraan yi nga bëgg, ak sa tur ak li nga bëgg, nga dugal ko ci xaatim, génne ko, xam li nga ciy dugal ak li nga ciy génne ak li nga ciy boole ak li nga ciy wëññi ak la nga koy geenalee, la nga koy jeexalee yëpp.
Tabarkal.
Soo ko defee rek nga gis ne tur rawxaan dafay daal di génn. Su ko defee ne Yàlla moom tam bind na jëmm jooju, jëmm jooju di sàbbal nag, lépp lu mu sàbbal rek yow yaa ko moom.
Tabarkalla. Jërëjëf Sëriñ Saliou Cissé, mu nekk loo xam ne ci wàllu xalwatu tabarkalla am ci jagle. Bëggoon nañu xam ci yan bërëb la ñu war a duggee xalwatu, ndax wa ilaa fu la neex nga koy duggee wala?
Waa xalwa wax nañ ne soo koy dugg na nga moytu sa yére am sobe, wala ngay nekk foo xam ne dafa am sobe, wala fu dend ak sobe. Dégg nga, na nga laab ci yaram, na nga laab ci place. Dégg nga, su fekkee yii am na, la ca gënit mooy soo koy dugg na nga duggaale yére yu bees, ndax rawaxaat moom tam dafa bëgg lu bees.
Lu bees taxaw tabarkalla.
Waaw, booy dugg na nga ut yére bu bees nga duggaale ko, wala nga ut basang bu bees, wala nga sax satala gu bees. Soo mënee ne lépp bees nga duggaale ko ak loolu, soo ko defee da nga gis na rawaxaat ñoom tam li nga bëgg. Dama même wax na ne sax sooy dagg xaatim bi, bu fekkee xaatim ngay duggee wala sax da ngay dund, li ngay bind na rafet, na rafet, ndax rawaxaan moom tam dafa bëgg lu rafet.
Tabarkalla.
Ndax gis nga sax Yàlla bu yónni yonent day yónnee yonentu bu rafet. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa rafetoon, yonentu Yàlla Yuusuf dafa rafetoon. Gis nga, te nit ñi sax boo rafetee da nga gis ne ci lañ lay gën a mën a consommer, ci lañ lay gën a bëgg daal.
Dëgg la, waaw, sopp la lool.
Moo tax kon mbind mu rafet it dafa baax. Waaw, nga bindal nit ki mbind mu rafet, mbind moo xam ne takku damm deful dara, kooku dafa baax.
Dafa baax, dëgg la. Am na solo.
Waaw, am na ci nag ñoo xam ne wax nañ ne xaw nañee dese man mbind mu rafet, waaye loolu ñaare soo gisee borom kurus dëgg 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 mën naa xaw a tële bind, ndax daal loolu daf ci ay secret yu xóotu xóot la ci biir.
Waaw. Waaw, ku nekk daal am nga côté boo mënee.
Waaw, am na côté boobu ma ne waaw.
Tabarkal. Jërëjëf Sëriñ Saliou Cissé, yaakaar naa ci wàllu xalwatu fi may tëjee daal, yow ni ma ko faral di déggee, Sëriñ Saliou Cissé du tëjal kenn xalwa génne te tabarkal te amu ci résultat.
Loolu de moom Yàlla dimbali ci loolu.
Alhamdulilah.
Damay faral di wax ne sax ki may tëjul xalwa man dama koy ñee.
Da nga koy ñee.
Waaw, man ki nga xam ne man maanaam jox na ma lu mat sëkk, ma jël sama décision ne ko dinaa la tëjul xalwa, man damay mujj ñee ko, ndax xam naa ne danaa ko defal liggéey boo xam ne su ma génnee dana sant Yàlla.
Ah, loolu day am na solo. Ndeysaan. Alhamdulilah.
Waaw, moo xam nag mu gaaw wala mu yéex, ndax damay faral di wax ne xudra ak iraada Yàlla moo ko yor.
Tabarkalla.
Soo demee ci aarifuna billaahi loolu la ñuy wax, danaa la xudra ak iraada Yàlla moo ko téyel boppam. Su ko defee nit ki buy ñaan bés bu bëggee wane ne man maay dogal rek, Yàlla ne ko yow nag dogaloo, man maay dogal. Na nga wane ne Yàlla moom la ñuy ñaan.
Alhamdulilah.
Du tere nag Yàlla moom danga ko ñaan ba mu leer na ne Yàlla li nga koy ñaan may na la ko. Mi ngi mel ne rek yow tey am na nit koo xam ne tey am na aajo boo xam ne sax rus nga koo wax, ndax soo ko waxee même bu ko amul dina ko uti.
Ndeysaan. Dëgg la.
Comme doomu aadama Mooy jaral doomu aadama loolu. Yàlla, nit dana dem ci Yàlla ba Yàlla rus ko. Lum ñaan Yàlla, moo xam dafay gaawal dafay yéex, waaye Yàlla dana ko defal.
Tabarkalla.
Loolu dafay am.
Alhamdulilah. Sëriñ Saliou Cissé, ñu daal di ñëw diggante xalwa, wax nga ko léegi. Riyaada moom, riyaada ban jamono lañ ko mën a defal doomu aadama, riyaada?
Waaw, riyaada moom tam danañ ko defal doomu aadama ci jamono bu nekk. Moom tam comme xalwa la rek, waaye moom du la teree doxi say soxla, du la teree def dara.
Waaw, mën nga génn di ñëw.
Man nga génn doxi yenn soxla yi ñëwaat, waaye nag dafa am dog yoo xam ne rek moom ngay saxal ci jamono bu nekk. Nga liggéey ko, bu jeexee nga bàyyiwaat ba beneen jamono. Soo toogee dafa dara nga nekk ci dog bi di ko def. Loolu moom tam macha allah dog bu baax la woo xam ne, ndax man léegi lu bari sax loolu laa di def.
Ndeysaan.
Ndax am na ñoo dog yoo xam ne dama koy def nit ki juróom-ñaari jataay wala juróomi jataay wala juróom-ñetti jataay, dégg nga.
Am na solo.
Su ma ko defalee nit ki balaa muy yegg rek daf may fan yi dafa am benn jigéen ndeysaan bu ma woowee Amérique, wax ma benn soxla rek, fekk sama yaram tàng na.
Ndeysaan.
Ma jóg defal ko benn jox, balaa muy pare rek ci suba sa rek mu ne ma ah man de sëñ bi depuis démb daal bañ coupé. Maanaam mun ma la ma benn waaye woo wax ma projet boo xam ne.
Ndeysaan.
Mu ne ma kéemaanal suñu borom la.
Xoolal loolu.
Ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin, yal na Yàlla sottal ko.
Jërëjëf.
Te léegi mi ngi avance ci projet yi bu baax a baax a baax a baax. Nee na ma daal bi ma la xamee wuuti na ak bi ma la xamul, te loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Alhamdulilah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Mbokk yi, di leen fàttali rek ni yéen a ngi ànd ak ñun ci jotaay bu am solo ci wàllu ñaan asrar, waaye tam ci wàllum pàcc. Ñu dalal fi tey jëmm ju baax ji lee di Serigne Saliou Cissé. Xam-xamam màcc ci wàllu ñaan asrar, waaye tam ci wàllum pàcc. Di leen fàttali rek ni moom la ñu amal jotaay, fekk si ko tey fii ci diwaanu Ndakaaru, ci Wakam Cité Avion, boo ñëwee ba ci pharmacie Moussa way laa itam ñu dippee ko pharmacie Mame Seynabou Diagne. Yéen ñi ko yittewoo rek, numéro téléphone yi ni ma ko xëy saa su ne itam, suñu technicien yaa ngi noonu di ko affiché saa su ne ci bar bi. 77 la 734 36 37, 77 734 36 37, wala beneen numéro bi nekk ci 70 720 57 26, 70 720 57 26. Bu fekkee numéro WhatsApp bi la, 70 la 715 74 52, 70 715 74 52. Serigne Saliou Cissé, ñu daal di wéyaat ba léegi di ànd ak yow ci wàllu ci xaatim bi nga xam ne tudd nañ ko léegi. Xaatim yi bëri na, waaye tamit dañuy ñëw ci fondement bi muy musalas.
Musalas.
Musalas laay ñëw ak yow. Serigne Saliou, dañuy gis ni musalas ay jamono sunu maam yi, mag ñi laay wax, luñ ci bëggoon def ci dañuy toog léegi dagg ko.
Def ko léegi.
Liñ ci jëfandikoo léegi résultat am. Lu tax léegi ci jamono mu néew?
Waaw, léegi nit ñi maanaam ñu bari dañoo xamul musalas, te it maanaam nangootuñ ci sonn. Te mu nekk xam-xam boo xam ne xam-xam yi fi gën a yàgg la, te xam-xam bu gën a gaaw ci nu moom na mën naa wax ne daanaka amul. Ndax mag ñu bari balaa ñu ko daan liggéey, toll dañ ci daan toll foo xam ne balaa nga daan liggéey da ngay toog bañ na tey kër gi njël nekkut fi.
Nga daal di koy liggéey.
Nga soogoo dugg sene dagg sa xaatim liggéey ko.
Ca.
Gis nga balaa bët a set da ngay toog toog rek mbindeefu Yàlla yenoo fa li bëri góob dugub wala lu dul jeex dikki jox la ne la dañ maa boole yow, wala fekk sax du loolu, waaye beneen mbir lay doon rek su boobaa. Kon musalas lu gaaw ci aajo la. Man de ñun naroon naa ci naagu sax, ndax Yàlla daf ma ci may.
Ndeysaan.
Waaw, fu mu ko bëggee dagg ko te it mën naa ko, alhamdulilah, yaa ngi ci dimbale. Waaye mujj gi sama sëriñ daf ma wax mu ne ma gis nga nag musalas bii, maanaam mu ne ma soo ko miinee dëgg dëgg dëgg, mun ma doo jaamooti Yàlla.
Ca. Day
Ndax da ngay tàmm boo nit amee soxla boo dikkee boo ci defee rek mu dem mu sotti, mu di sonn ci kurus gi. Moo tax sax ma xaw ko wàññi léegi nag, ma gën a piiral kurus gi, ndax it li gën a am solo rek mooy ijaaba. Te suñ mag ñi ci kurus lañ doon def ba biñ fi jógee ñuy tudd seeni doom ak seeni sët.
Waaw, ijaaba. Waaw.
Kon li am solo mooy jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Jaamu Yàlla moo am solo. Te moom mooy des li ngay def, na nga jaamu Yàlla ngir Yàlla, jox yoolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéene ci sa sëriñ li ci des.
Dëgg la.
Ah, xanaa lii soo ko defee nag sa ngaa ñaan sa aajo, sa ngaa ñaan sa soxla. Soo ko defee nga soog a ñaan sa soxla wala nga ñaanal doomu aadama soxlaam.
Alhamdulilah.
Soo ko defee rek da nga am Yàlla, da nga am fajug aajo, incha allahu rabbi.
Tabarkalla. Sëriñ Saliou, dañuy gis ni am na doomu aadama yi nga xam ni tabarkalla mën nañ leen dagal xaatim. Moo xam ni musalas la way laa xaatim yi bari na. Way laa am na ñoo xam ni ñoom seeni mbir kurus la gën a gaawee, dafa mel ni wala.
Waaw, am na ñoo xam ne seen mbir kurus la aajo.
Waaw.
Am na ñoo xam ne toogal sa néeg rek nga defal leen jotaay yu mat sëkk. Waaye li ma lay wax nii ne la loo dégg dëgg-dëgg, ki lay defal na dëggu, maanaam lim yore na nekk dëgg.
Fii sax waaw. Dëgg la.
Gis nga même boo déggee loolu it ba tax ne nit ki jox la xaalis bu bari, moo xam mi ngi fii wala nekkul fii, rek nga dem rek maanaam tari ay faate rek sànni ko ko wala yu demee noonu, foog ne lu la déedéet. Maanaam dog bi ngay ñaanalee nit aajo di faju, yow ci sa bopp danga ci war a sonn.
D'accord. Alhamdulilah.
Yow dafa war a da nga war a def balaa ngay jot ci dog boobu nga sonn ci. Sonn ci mooy nga tarbiyu ko pour jot ko.
Am na solo.
Boo ko jotee it nga liggéey ko Ba xam ne dog bi maanaam lii nangul na la.
Am na solo.
Am na nit ñoo xam ne am naa dog boo xam ne lu nit nekk ci xat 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 xat, su ma ko defalee rek Yàlla daf koy génn ci xat-xat yooyu.
Waaw. Naam sax newul ci biir réew mi.
Naam newul, ku nekk ci réew mi sax ci la gën a aay. Lu nit nekk ci ay jafe-jafe yu manti ko doon, buñ toogee ñi defal ko dog boobu, dog boobu daf ciy génn.
Ah,
Xataa bu fekkee sax kuñ bëgg tëj kaso la nga def ko, ndax loolu mooy xet li ko mooy tawasulu. Tawasulu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am dog yoo xam ne pour tawasulu la. Boo ko tawasuloo ci yonent bi rek dafay gis ne maanaam dafay am ak xet li ko goo xam ne moom du xam fu mu bàyyee ko.
Am na solo.
Incha allahu rabbi.
Tabarkalla. Jërëjëf Sëriñ Saliou Cissé, yaakaar naa loolu tamit amatina solo. Tabarkalla ci wàllu kurus dégg ngeen, waaye tamit ci xaatim bu am solo bi ni musallas. Sëriñ Saliou, am na ñoo xam ne nag ni ma ko waxee dafa mel ni sax tudd nga ko la, muy ñi nga xamante dañu am daanaka ay jafe-jafe wàllu soxla bu ko jaaxal. Dafa am ñoo xam tamit soxla yi dafay bari. Am na ñoo xam ne kenn mënul woon seeni soxla, waaye nag am na ñoo xam ne soxla bu ko jaaxal tey bu ñëwee tamit fan ngay jaar ak moom?
Waa am na ñoo xam ne ci nit ñi, am na ñoo xam ne sax mën naa wax ne amuñ soxla.
Waaw.
Ñoom ñooy créer. Xam nga it nit ki, Alaaji Abdu Asiis dafa waxoon mu ne ñaan Yàlla loo xam ne du la ko may, mu ne bokkut ci xorma.
Waaw, dëgg dëgg.
Di ñaanu loo xam ne li ngay ñaan lu mëntu nekk. Léeg-léeg nga toog gis ku ne Yàlla ak junney milliards de dollars, junney milliards de dollars, te yow amoo foo xëy.
Doy na waar. Ah, doy na waar.
Xam nga loola moom yaa ngi koy ñaan Yàlla, loolu moom dana yéem.
Ah, loolu kéemaan la, kéemaan kéemaan la.
Waaw, su ko defee nit ñi dafa am ñoo xam dañuy bëgg yooyu, maanaam toog di ñaan loo xam li ngay ñaan mu xaalun la, maanaam dafa jomb, man du am, maanaam Yàlla du ko def.
Dëgg la.
Su ko defee waaye koo xam ne li ngay ñaan lii lu war a mën a nekk la, te it nga am soxla bu tollu mi ngi mel ne nit ki dikk di seetlu. Su fekkee nit ki dikk na seet te amul benn soxla, kooku maanaam boo ko seetlee ba pare yow noo ko waxee sax dafa lay jaaxal.
Da lay jaaxal.
Waaye su fekkee ne ku am soxla la, boo koy yow mi koy seete boo koy wax sax da ngay kontaan, ndax da ngay xam ne kii maanaam li ma koy wax su demee dana xam ne liñ ma wax dërëm du ci dëñ.
Ndeysaan, dëgg la. Naram du ki dëgg tabarkalla.
Waaw, am na koo xam ne it dafay yor soxla boo xam ne lu yàqu ba pare, mu ngi mel ni ku yoroon nen boo toj ba nen bi senn ba jeex mu dikk ne maanaam nen bi dana jegaat, loolu dafay xaw a doy waar.
Waaw. Waaw, doy na waar, doy na waar.
Waaw, nit ñi nañuy ñaanlu ci heure, di jóg ci heure ba ñu war a ñaanlu.
Dëgg la.
Am na koo xam ne dafa maanaam dafa bewoon bew. Am na ci nit ñoo xam ne dañoo bew ba pare. Xam nga Alxuraan daf ne falaa ya'manu makra laay, njeel ak Yàlla bu leen ko wóolu.
Dëgg la.
Yàlla dana jëy nit ci taar ba mu foog ne moom dootul ñaawati.
Ndeysaan.
Yàlla dana jay nit ci alal ba mu foog ne dootul ñàkkati. Yàlla dana jay nit ci mbooloo ba mu foog ne dootul ñàkkati mbooloo.
Tabarkalla.
Yàlla dana jay nit ci xam-xam ba mu foog ne ku taxaw moo la ëpp xam-xam. Yàlla dana jay nit ci moyen ba mu foog ne ñëpp moo leen ëpp moyen. Waaye loolu Yàlla mooy jay nit ki rek.
Dëgg la.
Su fekkee nag jaarale woo ko ci yoon, Yàlla dafay xëy xëy benn bés rek jël ko. Dégg nga, su ko defee nag kooko nekk ci ay problème, mu foog ne nag nit ñi ko def, wala fekk moom dafa wóolutu ne Yàlla moo ko joxoon lii di ko ci seetlu.
Dëgg tabarkalla. Alhamdulilah. Tabarkalla.
Ndax am na benn waay boo xam ne ndeysaan daf moo wax ne ma man suñ ma mosaana yónnee garab dama koy dugal ci duus. Alxuraan mu ne ci duus la ko daan dugal. Ba mu demee ba jamono dikka mu jóg nag maanaam di wutaat ñaan.
C'est
Kooku xam nga même yow mi koy defal lu mu wér wér wér, Yàlla dana ko nattu tuuti, ndax yemutoon rek ci ñàkk koo sangoo wala mu teg ko wala waaye sax du gëm sax liñ ko jox ba daf koy jël def ko foo xam ne dafa am sobe.
ndeysaan. Ndeysaan, xoolal loolu, xool ma loolu.
Waaw, nit mën naa jël nga defal nit cangat muy sangu duus bi rek moo fi sës, mu dem ca koñu duus ba tànk ci benn kaa def ci yaramam, loolu Yàlla du ko jàppee, Yàlla dana ko jéggal.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag ki nga xam ne dafa jël Alxuraan tayyi ko nag def ko ci sobe, kooku moom maanaam yow mi mën a ñaan loo mën a ñaan, Yàlla dana ko wan tuuti ay biddiw yi bëccëg.
Am na solo. Tabarkalla. Sëriñ Saliou, mu mel ni li ñu suñu jotaay li ci des taxu koo bari, waaye tamit ma gis fi benn lii moom dafa mel ni lii si li muy dox xob yi.
Waaw, lii mi ngi dox ci ndax léeg-léeg nga gis surtout sama yaay yi ñoo xam ne dañ fiy dikk yore sëqët su leen jaaxal, sëqët su yàgg, wala nga gis ci xale ñu yore sëqët, tuberculose am na, sëqët su bon si am na, waaye am na loo xam ne sax du loolu, waaye sëqët la rek dafa yàgg ci nit ki.
Waaw. Waaw. Mooy saqat su bon si.
Nit ki mu di def wala muy sëqët wala yu demee noonu, lii waaw ci lii ci lañ koy liggéey.
Waaw. Mel ni ba chronique.
Suñ ko joxee mu liggéey ko, am na ñoo xam ne dañuy dem banaan mënuma nelaw guddi, waaye kuñ ci defal lii, ndax damay wax faral di wax ne garab dafa am ñetti matière.
Tabarkalla. Waaw.
Ñun ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu woowu wala wàllu traditionnel, ñu bëri dañuy ciy contre, waaye damay faral di wax ne garab dafa am ñetti matière, dafa am reen, am xas, am xob.
Tabarkalla. Waaw.
Reen bi ñaare duñ ko naan wala ak nañ koy naanee.
D'accord.
Xas mi balaa nga koy naan da nga koy baxal, da nga koy togg ba degré bi wàññeeku.
D'accord.
Xob bi moom mën nga ko naan noonu. Lii ay xob la.
Alhamdulilah.
Xataa sunguf bi ñuy joxe nii it, waaw sunguf bi ay xob la.
Waaw, bii
Ay xob la jël composé ko nii.
bi moom lañu composé ko nii.
Waaw, nit mën nañ ko naan. Nit am na ñoo xam ne Dañ koy jël naa la man ragal damaa ragal li ndax sama rein yi. Waaye lii li tax mu weex mooy biti cola lañ ci def, te biti cola ku ne mën na ko lekk, xam ne amul benn problème.
Waaw. Dëgg dëgg. Ndeysaan, tabarkalla.
Biti cola lañ ci def. Kon yii nekkul yoo xam ne yu garaaw la pour di ko naan.
Tabarkalla.
Déedéet, ñun duñ jël lu garaaw di ko jox nit ñi.
Tabarkalla.
Te ñi nekk bitim réew sax daanaka ñoo gën a xam ñi nekk fii. Ñi nekk fi mu képp ku ci jël ci soxla te nga xam ne da nga feebar te muy dëgg ci yow te nga jël ko ni ñu la ko waxee, soo demee dikkaat yow yaa may wax ne ma am naa ci résultat nangam ak nangam nangam, incha allah.
Waaw. Am na solo. Jërëjëf Serigne Saliou Cissé, jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu info réew mi .com. Ñu di ko santaat bu baax, di ko ñaanal Yàlla, muy Serigne Saliou Cissé. Mu mel ni rek waxtu bi ñu jagaleloon daal dinay jot. Serigne Saliou, mu mel ni tam ci kat tàggatoo bi rek la ñuy ñëw, ndax waxtu bi dab nañu lool. Waaye tamit lii rek la ñuy tëjee moom, xeer bi xeeru lan la bi xeer bi?
Waaw, xeer bi xeer bu yéeme la.
Waaw.
Xeer bi maanaam ci la ñuy dindee cat.
Bii nii.
Waaw, képp koo xam ne cat daf la jàpp, soo dikkee ñi liggéey li ñuy liggéey boole ko ak xeer bi, boole ko ak juróom-ñaari xali safara yu xonk cur, soo ko sangoo cat dana la bàyyi.
Waaw. Ce la ilaha illa, tabarkalla.
Waaw, am na it beneen bu ñuy liggéey boo xam ne sagaru sun la ñu koy liggéeyee, ñu koy wax digu saay. Am na bu ñuy wax foqet, am na bu ñuy wax pakk buy wëttu, moom ci wàllu oto la.
Waaw.
Am na bu ñuy wax sayful aada yi, am na bu ñuy wax delloo tooñ. Képp ku ko yor lépp lu la nit liggéey pour yàqale, loolu dafay dellu ci moom. Am nañu ay kiis yu baax yoo xam ne ñu ngi koy liggéey, ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew, wala koy def ay concours, wala koy def bac, wala ay compo.
Tabarkalla. Alhamdulilah.
Am nañ ci yoon yoo xam ne daal képp koo xam ne jëfandikoo ko, incha allahu rabbi da nga ci am, ndax ñu ngi ciy jëflante ak ñoo xam ne dañuy gëj a gis nit. Am na sama benn papa boo xam ne kaw la bàyyi ko fan yi, dama toog toog rek gis ko mu dikk ci kër gi, man ne yoante ak moom, xàmmee ma ko bu baax sax, mu ne ma yaa ma ñaar loon sama noom bi may def BFEM, damaa jàppoo ne moo tax mu fi ñëw, mu ne ma ren dama am ñuy def BFEM, waaye macha allah rabbi la nga ñaan la gis naa ko bu baax.
Tabarkalla. Ndeysaan. Alhamdulilah.
Ak fii ak feneen. Man d'office sax ñoo ma ko waxal, man jànguma français, xaw ma luy d'office, waaye nit ñi dem ne xoo ne ma jàll naa d'office, ma ne alhamdulilah rabbil alamin.
Tabarkalla. Alhamdulilah. Tabarkalla. Am na solo.
Kon Mouhamadul Amin.
Sëriñ Saliou Cissé, du ma def rek lu santaat la, ndax ni xam nañu nag saa su ne weeru saxru Ramadan al mubarak jot du bari lool, waaye tam ñu di la santaat bu baax a baax. Looy tàggatoo askan wi?
Waaw, ñu ngi tàggatoo askan bi rek, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne Sénégal yal na Yàlla wàcce fi jàmm, yal na Yàlla def fi juboo, yal na Yàlla def fi naataange.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Suñ kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo ñu jiite, yal na Yàlla may leen wér te yàggal leen fi te jàppale leen ci seen yéen bi, ak ki nga xam ne moo jiite réew mi ak soxnaam yëpp, ak ñi nga xam ne ñooy koy liggéeyale ak moom.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Yal na Yàlla jàppale leen te jàppale ñi ci barke Yonentu, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, ci barke Cheikh Tidiane.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di ko santaat bu baax, di ñaan rek nañ koy defee saa su ne Allah buur subhanahu wa taala doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfiix ak taysiir, defal ko najaa, defal ko saxat daare ni ki barke yonent bi, mu yàgg lool di tax waskan wi. Serigne Saliou sax yàgg lool itam ci kanamu njaboot gi, ndax saa suñ ko soxlaa itam mu ubbil ñu ay buntam. Kon duñu def lu dul santaat ko bu baax a baax. Waaye tamit nag duñu tëj rek itam, baar baa ngi noonu, ay na am amaana am na ñoo xam ne itam seen liir xëy na taxu koo demee neexul noonu, waaye itam mën noo dégg numéro téléphone Serigne Saliou Cissé 77 la 734 36 37, 77 734 36 37, wala beneen numéro bi 70 720 57 26, 70 720 57 26. Bu fekkee numéro WhatsApp bi ngeen mën a jokkoo ak moom, 70 la 715 74 52, 70 715 74 52. Ñu ngi gërëmaat bu baax a baax suñu équipe technique bi ñu àndal di info rewmi.com. Ñu di leen santaat bu baax a baax, waaye tamit di nuyuwaat tamit ci wàllu caméra bi ak présente caméra bi ak montage bi soxna Mame Diarra Guèye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye tamit ci wàllu réalisation bi Serigne Babacar Ndiaye Soda, ñu ngi koy santaat bu baax. Waaye tamit ci présentation bi seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa la di joxewaat dig daje incha allah benn jëmi jamono. Yàlla muy borom jàmm te ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doon ñu defal jàmm. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amin amin, incha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, Mahamadul Amin.
Cissé Cissé waa kay, Cissé Cissé waa kay.